الحمد لله الكريم ذي المنن
على استقالي بفروض وسنن. شكرته لأنه خساخني لوطن به نفى مع خني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما حسب بالتخلي، وجرني به إلى الهلوم والفوز والحمل بالمعلوم. ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم الخائر النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen di fay, di leen ziar bu baax. Waaw, man maay professeur Serigne Moussa Badiane, di coordonné UFR bii nga xam ne moom moo tudd UFR des sciences et métiers de la santé. Man nag médecin la de formation, am spécialité bi ñuy wax biophysique ak médecine nucléaire.
أنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني.
UFR bi ñu ngi ko xalaat ci jamonoy Covid, bàyyee ko ci benn waxtaan boo xam ne professeur Serigne Maguette Guèye moo ko amoon ak sëriñ bi. Ci la ñu xalaat sos UFR bi di UFR santé, ndax jamonoy Covid bi wane na ne dëkk bu nekk war ngaa jël ay matukaay, am ay fajkat yu mat sëkk, ndax Covid bi wane woon na ne ku amul donc ay fajkat ak ay jumtukaay, situation yenn saa yi dina toll foo xam ne di nga sonn lool. Ginnaaw loolu nag, projet bi dañ ko tëggaat bu baax a baax, nga xam ne UFR des sciences et métiers de la santé, comme ni nga xamee ne UFR wala faculté yi jàngale wàllu faj ni muy tëddee, noonu lañ ko tëralee. Nga xam ne liñ ci xalaat mooy département médecine, département boo xam ne affaire bëñ lay jàngale, maanaam affaire dentaire, département boo xam ne pharmacie, ak département boo xam ne lépp lu jëm ci sciences infirmières et obstétricales. Yàlla dogal na nag li ñu tàmbalee mooy département sciences infirmières et obstétricales, moom mooy tax ñu former ay infirmiers ak ay sages-femmes. Waaye li ñu mëbët mooy donc tëral yeneen département yi comme ni UFR santé yi wala faculté de médecine yi di taxawee.
لتعين وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك.
Waaw, UFR bi ñi ko xalaat tëdd également sos ko ba mu taxaw, ñi ëpp ay borom xam-xam lañ ci wàllu santé. Man professeur titulaire des universités la, ànd ko ak ay sama yeneen naataango yoo xam ne ñoom ñoo liggéey liggéey bi. Kon lépp loo xam ne dañ koy def, dañ koy yoonal. Yoonal bi nag mi ngi tàmbalee ci dëppoo ak sart yi nga xam ne moom lañ tëral ci réew mi. Yooyu yëpp ñu ngi koy respecté, ak sart yi nga xam ne moom lañ tëral ci organisation njàngaleem faj fii ci kuréel bi nga xam ne moom moo ñu gànk ñun ñëpp, mu di CEDEAO. Yooyu yëpp ñu ngi fexe ba dëppook yooyu. Loolu moo tax ci yoonal bi li ñuy wax habilitation, nga xam ne ANAQ moom moo koy jox université yi. Donc ñi ngi ci biir habilitation boobu, université bi am na ko, UFR santé bi ci la bokk. Waaye tamit li nga xam ne moom la ñuy wax accréditation diplôme yi, nga xam ne ci processus bi lañ nekk fi mu nekk nii, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ba lépp sotteeg jàmm. Kon lépp li nga xam ne moom mooy yoonal, ñi ngi ci ministère de la santé boobu ngay wax.
Seen loxo génnul ci formation bi ñuy def, ndax ca tàmbali bi ñëw nañ fii ay yoon yoon yoo xam ne saa bu ñu leen soxlaa dañ leen di woo. Hôpitaux yi nga xam ne étudiants yi tamit fa la ñuy defee seen stage ak seen formation yi, dañu dafa ay nekk ay kuréel yoo xam ne ñu ngi relevé wu ci ministère de la Santé lañ bokk. Ñooñu tamit seen loxo mi ngi ci. Kon vraiment loolu moom amul benn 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 inquiétude.
يا كامل الصفات لك استكيت كثرة الآفات.
Yu am diplôme fii, waxuma la ci Sénégal, waaye lu weesu Sénégal, donc au niveau international dana fa mën a exercer.
منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا.
Loolu lu am solo la, ndax UFR santé, maanaam barab bi nga xam ne moom fa la ñuy jàngalee wàllum faj, mënul dox te lënkaloowul ak barab yi ñuy fajee, muy maanaam hôpital yi, district bi nga xam ne moom moo fi ne, clinique yi privé yi nga xam ne sax ñoo fi ne. Léegi nag kuréel yooyu dañoo seq ak université bi li ñuy wax ay convention. Convention boobu ñu tëral ko ci li ñuy wax convention hospitalo universitaire, maanaam convention diggante université bi ak barabu faj yi. Mooy tax étudiants yi mën dem stage ci barab yooyu, mooy tax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci barab yooyu di mën di jàngale si université bi, mooy tax ëllëg université bi sax bu amee koo xam ne dafa bëgg mu nekk ci hôpitaux yi, ñu mën ko faa dugal ci nu mu gën a yombee. Donc convention yooyu daanaka Touba moom amul benn hôpital boo xam ne génn na convention boobu. District bi tam mi ngi ci biir convention boobu. Donc danga may may occasion sax ma sant leen, gërëm leen ci jàppandal bi nga xam ne moom lañ def ci liggéey bi, ndax ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Ci directeur d'hôpitaux yooyu sax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir conseil du UFR bi nga xam ne moom mooy kuréel gi dogal ci biir UFR bi, dañ leen ci boole, nga xam ne du ñu réeroo. Kon loolu moom nga may ma ma sant leen, sant ku mel ne docteur Moustapha Sourang, directeur Cheikh Ahmadoul Khadim, docteur Ndeye Maguette bi nga xam ne moom moo nekk chef médecin chef district bi, ak ñoom madame Mbacke ak ñoom ñëpp dëgg-dëgg ak Fawzeyni, sant leen bu baax a baax ci collaboration bi.
وفي خد بجاه فاطمة صل على أبي والآل.
Waaw, formation bi li ko ŋànk moom la ñuy wooyee système LMD. Système LMD boobu moom dafa nekk ay am ay charte yu leer di wax kan moo war a jàngale ci lan. Donc formation bi ñuy def nii, mi département bi nga xam ne moom moo tàmbaleegum, diplôme yi muy génne ay diplôme licence la. Donc jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw, foog ñu méngoo ak charte LMD boobu, am profil ak niveau boo xam ne danañ mën a jàngale ci niveau licence yooyu. Ñu ngi sàmmoo ak loolu, ba tax na ñiy jàngale fii, ñenn ñi ñi ngi jàngale ci ay enseignants ci yeneen universités yi lañ, ndax également moo wax ko, am nañ ay convention ak université Cheikh Anta Diop, université Gaston Berger, université Bambey, université Ziguinchor. May sant bu baax a baax suñu mbokk université Cheikh Anta Diop yi, suñu mbokk université Bambey yi, suñu mbokk université Cheikh Gaston Berger yi, nga xam ne seen loxo jógul ci liggéey bi. Ñi ngi bokk ci enseignement yi, ñi ngi bokk sax ci jury yi nga xam ne ñoom la ñooy délibéré examen yi. Également yenn enseignement yi, ñoom seen bopp ñoom ñoo nekk sax ay responsable yenn enseignement yi. Waaw, yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci seen i domaine, ñu tànn leen ñu nekk responsable enseignement fii, di saytu yenn matières yi. Donc képp koo xam ne da nga fiy jàngale, vraiment dinañ fexe ba charte yi nga xam ne moom lañ tëral nga mën a dëppoo ak moom.
واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منى وأملي.
Waaw, fi mu nekk nii nombre officiel bi fi nekk 2026 bi dañuy toll ci 171 étudiants. 171 yooyu yaa ngi am ñiy def science infirmière 63, ñiy def maanaam ñi bëgg a nekk infirmier ak ñi bëgg a nekk sage-femme nekk toll ci 43. Ñi nga xam ne nag tronc commun lañ nekk, maanaam ñoom ñu dañ leen a booleegum premier, ñi nga xam ne mooy première année, ñoom ñu ngi toll ci 65.
كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب ودلال.
Waaw, lim bi en fait UFR bi mi ngi tàmbalee en 2023 ci 43 étudiants.
2024, 106 étudiants. 2025, 151 étudiants. 2026, ñun toll ci 171. Donc dafa am benn croissance boo xam ne moom la UFR bi am ci nombre d'étudiants yi muy jël. Maanaam li ñu naan boo bëggee dox dox bu wóor, da ngay dox te da ngay dox ndànk-ndànk. Donc moom dañoo bëgg qualité, tënk enseignement bi ci qualité, ba tax na nombre bi nga xam ne dañ koy jël toujours dañ koy saytu ba mën a xam wóor ñu ne ñii bu ñu leen jëlee mën nañ leen jox liñ laaj, formation mën nañ ko jox àqam ba ñuy génn. Loolu moo tax croissance boobu ñoo ñu koy defee noonu.
وكل من أذى سنوا بها.
Waaw, loolu moom mooy suñu fierté. Loolu moom mooy suñu fierté, maanaam sumb dara ba mu sotti, loolu sant Yàlla la. Ndax comme ni nga ko waxee, nombre bu ndaw boobu ñu tàmbalee 43 yooyu, tey am nañ ci 31 yoo xam ne maanaam am nañu grade infirmier ak ñi nga xam ne am nañ grade sage-femme mën a exercer. Loolu wax dëgg sant Yàlla la. Ci 31 yooyu am nga ci 14 infirmiers, am nga ci 17 sages-femmes. Donc loolu moom sant Yàlla la, mooy liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne équipe bi nga xam ne moom laa àndal yépp def na ko diggante 2023 ak léegi ci doomu aadama yooyu, fexe ñu leen jëlee niveau bac, former leen ba tey ñu am seen métier, ñu di liggéey. Loolu nag day tàmbali bi. Gis nga ni ma la wonee croissance wu effectif yi. Donc at bu jot dinañ génne plus ci ñi nga xam ne mooy doon ay infirmier ak sage-femme, le temps que département yi nga xam ne moom la ñu war a sos ñu daal di leen di installer.
وأعلني وأعل من يعينني ولتكفني جملة ما يهينني.
Critère d'admission yi, benn bi ci njëkk mooy baccalauréat. Baccalauréat moom, ndax jàng mi dafa am lu ko tënk, ay loi, ay règles yoo xam ne ñoom ñoo ko tënk. Te ci loi yooyu, boo bëggee dëppoo ak moom, premier critère bi moom pour nekk am diplôme ci filière bi, département bi nga xam ne moo amagum pour dugg fa, mooy am le baccalauréat. Ñaar également, fexe ba kàllaama bi nga xam ne moom la ñuy former nit ñi ci domaine santé fii ci réew mi, étudiant bi mën ko dégg. Donc bu fekkente ne étudiant bi amul sax baccalauréat boo xam ne dana ko permettre mu dégg langue bi la kàllaama bi ñuy jàngalee correctement, am na feneen fu mu mën a jaar, ñu demee fi ñuy wax cycle préparatoire, ba mën a nekk à niveau ci langue bi ak ci matière yi pour mën a dugg ci UFR bi. Donc daal bunt bi mooy am baccalauréat, waaw, ci département bi nga xam ne moo njëkk a am. Benn département lañ tàmbaleegum, muy département sciences infirmières et obstétricales. Yeneen département yi ñu war a ubbi mooy département de médecine, département de dentaire, département de pharmacie. Loolu nag ci université bi ni muy doxee di ko màggee, ci la ñuy ubbee ndànk-ndànk département yi.
واليهود وسر إبليس وكل ذي جهود.
Alhamdulilah, université bi am na ay infrastructures yoo xam ne université yu bëri mën nañ ko ñëwee. Donc ndax bu nekkee ay salle de cours, am nañ ay salle de cours. Am na UFR bi am na salle de documentation yoo xam ne étudiants yi mën nañ fa dem di gëstu. Am nañ ay sax ay genre jongante yi ñuy organiser seen biir di ko def ci salle de documentation yooyu. UFR bi am na également li ñuy wax salle informatique boo xam ne équipé nañ ko. UFR bi également, bu dee comme santé la ñuy jàng, am na li ñuy wax salle de simulation. Salle de simulation mooy permettre nit ki nga xam ne dafay jàng faj, au lieu mu jóg directement di jàngee ci jëmmu doomu aadama, day jàngee ci ay li ñuy wax mannequin ak yu demee noonu, nga xam ci lay jàng piqûre, ci lay jàng ay perfusion, jàng ci ay accouchement, jàng ci xeetu jàng yooyu yëpp, ba bu mu demee ci nit, maanaam du ko mën a lor.
Même consultation bu ko xamee ne étudiant bi bu koy jàng, dañuy organiser lu demee nekk consultation dëgg, nga xam ne moom day nekk simulation lay doon. Waaw, salle de simulation yi am na, am na pour ñi nga xam ne ñooy jàng sciences infirmières, am na pour ñi nga xam ne ñooy jàng sage-femme. Te li ci jar a sant Yàlla mooy ñi nga xam ne sax dañuy def pour doon ay médecins, mën nañoo jàng ci salle de simulation yooyu. Donc loolu lu am solo la. Ñu ngi ciy sant nag bu baax loolu sëñ Ahmad Badawi, ndax dès le début bi ñu ko waxee ne ko lii la laaj pour ñu mën a former ñi, moom dëgg-dëgg hésité wu ci dara, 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 dara. Waaw, soññe ci bu baax a baax a baax a baax. Donc ba équipement yooyu, alhamdulilah, ñu am ko.
وبك دابا أغننا يا مغني. يا الله مغفرتك
Ci UFR bi, effectivement, day dox comme ni yeneen UFR yi di doxee ci réew mi, di def li ñuy wax ay activités d'animation scientifique. Activité d'animation scientifique yooyu dafa am solo, ndax ci la ñuy former yenn étudiants yi ci yenn yi. Mu ngi mel ne étudiants yi tey dajaloo daal ne dañoo bëgg a waxtaanee benn feebar, daal di woo ay borom xam-xam ñu ñëw toog, ku ci nekk jox si sa xalaat ak yu demee noonu. Loolu dañ ko fiy def régulièrement. Am ay laboratoire yoo xam ne ñoo ciy accompagner étudiants yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy L3 yi génn. Également ñi nga xam ne ñooy jàngale, yenn saa yi tamit daje kuréel yu mel dañuy dajaloo pour mën a yokk seen xam-xam. Li demee ne que ay atelier sur le LMD def nañ ko fi, lu demee ne que ay atelier sur les sciences infirmières et obstétricales dajale ci université Sénégal yëpp defee nañ ko fi. Lu demee ne que également former ñi nga xam ne ñooy encadré étudiants yi ci stage ci hôpitaux yi, dajale leen fii ñoom ñëpp, former leen, jox leen ay attestation. Donc yu demee noonu yëpp université bi da koy def. Yeneen activités yi muy li ñuy wax service à la communauté, nga xam ne xidma lañ ko mën a tuddee. Étudiants yi moom dëgg-dëgg ñu nambatal leen ci bu baax a baax a baax. Gis ngeen activité de don de sang yi nga xam ne ñu ngi koy organiser, di participer ci nettoyage seen, di setal seen barab yi ñuy jàngee. Yooyu di li ñuy wax service à la communauté, ñu ak di dem ci également màggal yi, gàmmu yi, di dimbale également ñi nga xam ne ñoo fa nekk, di leen jàppale ci wàllu santé. Waaw, di loolu moom te dëgg-dëgg nekk na loo xam ne lu ñu tàmm la, lu ñu nàmpatal étudiants yi la ci biir UFR bi. Bu weesoo loolu, li ci des mooy activité pédagogique yi nga xam ne moom mooy njàng mi nga xam ne moom dañ koo tënk ci programme, ñu ngi koy def toujours. Leneen li aussi nekk activité de recherche, nga xam ne moom li ñu naan c'est embryonnaire, développé gul ci université bi bu baax a baax, waaye au moins tàmbale nañ ko, ndax am na benn travail d'enquête sax boo xam ne de recherche boo xam ne étudiants yi defoon nañ ko ci wàllu don de sang, di xool lan moo tax nit ñi duñu sawar a maye deret ak yu demee noonu, nga xam ne ay gëstu yu am solo la yoo xam ne ñoom tàmbale nañ ko. Yooyu tam lu ñu war a encourager la dans le long terme, voilà.
بيسلكن اليوم أنفع الطريق. يا الله يا وهاب.
Jàngu faj moom du jàng boo xam ne da ngay toog ci classe ak tableau rek, déedéet. Moom dafa nekk jàng moo xam ne diggante université la ak hôpital. Waaw, maanaam noonu la. Donc dès la première année, étudiants yi bañ tàmbalee ci première année bi rek, bañ dawalee tuuti rek lañ commencé am ay stage. Noonu lañ koy doxalee ba ñuy génn. Kon moom njàng mi moom sa tànk du jóg hôpital. Waaw, moom noonu lañ ko defee ba fi mu nekk nii, promotion bii génn fi mu nekk nii, nga xam ne ba léegi ñu ngi ci hôpitaux yi, nekk ci ay barabu stage yi, di ñaan ñoom ñëpp ñu insérer wu bu baax a baax dans le système, te am nañ ci yaakaar bu baax, ndax benn, formé nañ leen correctement, ñaar également ñëpp am nañ yéene ci produit yi nga xam ne moom la université Sëriñ bi di génnee.
يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا.
Loolu mooy jàngale particularité enseignement bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci wàllu santé, mooy module boobu, module boo xam ne nit ki daf ciy jàng wàllu éthique ak wàllu valeur ak valeur islamique ak diine. Loolu moom dafa am solo Te étudiants yi itam sopp lool lool njàngale moomu, parce que loolu lu ñu évaluer la, ñu laaj leen ci ñoom seen xalaat, ñu gis ne njàngale bu ñu sopp la. Te di sant aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàngale, lu demee ni que sëñ Ñang, sëñ Mbàkke, ñoom ñoo koy jàngale. Donc ñoom sëñ Sam, ñoom ñoo ci doon réfléchir. Ñu biñ ko xalaatee ba noppi nag, ñu xool nan la ñuy fexee ba étudiant bi nga xamee ne jàng na fii, lu koy wuteelee ak étudiant bi nga xam ne feneen la jàngee. Ndax bu doon dafa yem ci jàng rek étude islamique boobu, boole ko ak njàngam, mu génn, kon du am benn jeexital ci moom. Xañ na ci jëmmam rek lay kii, waaye ci du am lu ko màndargaal. Loolu moo tax dañ ko def li ñuy wax supplément au diplôme. Ab certificat la boo xam ne nit ki day am diplôme am ci wàllu santé, ba pare am certificat en sciences islamiques, ci nga xam ne bu boobaa buy moom ut liggéey fenn, mën naa teg diplôme am ba pare ne am naa leneen lu ma ci boole. Waaw, loolu moom mooy particularité bi fii moom ci université bi, muy innovation bu ama am solo. Waaw, jërëjëf.
إلى سواك هاهنا ثم غدا لملا وأنت ربي الوكيل.
Première promotion bi, dëgg-dëgg, formé nañ leen ni ñu leen war a formé. Te dama leen daan soññ ci tàmbali bi ne leen université bi ni ñu ko tëralee war na leen mën a yee ci lu bëri, parce que université boo xam ne murid yi ci boppam, ku ci nekk la nga am moom nga joxe ngir mu taxaw, sëriñ bi bëgg ñu dimbale leen ba tabax leen, def leen ay nit ñoo xam ne dañuy mën a defar seen àdduna, defar seen àllaaxira. Man ne leen toujours dama leen doon soññ ci loolu, may leen donc yéen lan mooy seen devoir? Ginnaaw yéen jàng rek lañ leen sant ak kaay leen ñu former leen, donc yéen fexe leen ba ñooñu defal leen loolu. Waaw, sëriñ bi leen defal loolu, ngeen fexe ba siggil ko. Ni ngeen ko mën a siggilee mooy lépp luy yàq ngeen moytu ko, lépp luy defar ngeen nekk ci. Donc loolu toujours dama leen ci soññ, dama leen daan wax sax ne bu ngeen gisee benn vis sax buy wadd ci chaise, taxaw leen ngeen defar ko, mu doon seen participation. Ginnaaw yéen amu leen leneen lu ngeen participer, kon nag def leen loolu na nekk seen, noonu laa leen doon soññee. Kon bu mu leen di dénk, loolu laa leen di dénkaat, amul leneen. Leen kat fàttaliku leen toujours effort ak sacrifice yi tax tey ngeen nekk li ngeen nekk. Nañ fàttaliku saa su ne effort ak sacrifice yi tax ñi nekk li ñu nekk. Bu ñu ko fàttalikoo rek, yaakaar naa du ñu décevoir, danañ fexe ba du ñu décevoir kenn ci seen liggéey, mais également danañ suturaal seen bopp ci lu bëri. Voilà.
وسر زيدة وذي خيام وزر من ينفث في العقود.
Waaw, loolu sëriñ bi ci boppam moom moo tànn tur boobu. Loolu nag yaakaar naa lu rëy la, ndax sëriñ bi bu demee ba tànn ku mel ne sëñ Issa Diène, tuddee ko promotion boo xam ne mi ngi génn, mooy maanaam utal na leen turandoo. Waaw, utal na leen turandoo. Turandoo nag dañuy naan jikko ji, waaw, dafa war a wàll. Yaakaar naa ki ñu ko tuddee ay jikko. Waaw, ñoom nañ fexe kon ba jikko yu nga xam ne jikko yu tedd yi nga xam ne moom lañu war a roy, ñu fexe ba roy ko, ba nga xam ne comme ni ma ko waxee léegi rek, comme ni ma ko waxee léegi rek, fàttaliku sacrifice yi nga xam ne moom la nit ñi def, moom la murid yi def, moom la sëriñ bi def pour tey ñu doon lañ doon. Mu utal leen nag tur bu sell. Kon ñoom saa su neen seen xel na dem ci loolu, loolu na nekk seen soññ, seen giiru dund. Suñ ko defee rek, yaakaar naa benn danañ jëriñ nit ñi, jëriñ seen bopp, ba pare danañ yokk. Ndax bu ñu leen formé nii tamit mën nañoo continuer donc di avancer. Donc loolu moom yaakaar naa lu am solo la.
ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم.
Yëg-yëg bi de mooy yaakaar naa bi ñu demee ci sëriñ bi lam ñu waxoon rek, da ngeen am tawféex, da ngeen am tawféex.
Kon ñun amul lenn daal, yaakaar naa lu ñuy def loolu sant, ndax liggéeyu sëriñ bi, bu la Yàlla dimbali ba nga jege ko rek, jege rek, yaakaar naa tawféex la. Rawatina nag sa loxo taq ci bu baax a baax a baax. Kon ñun dañ ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom mu may ñu ngërëmal Sëriñ Touba. Loolu daal yaakaar naa amul leneen lu ko gën a rëy. Waaw, ñun ak cant daal lañ ko def. Ci loolu tamit nga may ma ma sant aussi équipe bi nga xam ne ñoo ñu accompagner ci liggéey bi, di ko tàmbali ci ki ngay xam ne moom mooy chef de département bi nga xam ne moom moo ubbi, muy docteur Makhourédia Thiam, nga xam ne réew mi yëpp xam nañ ko ci domaine boobu. Sadio Diallo nekk chef des services administratifs UFR bi, donc lépp luy yoonal ak mu nekk ci dëgg-dëgg ci góorgóorlu bu baax, ba ci suñu assistante bi, soxna Yande Ndeye Yande Seck, ak également docteur Mamour Sène, xam ne ci biir Touba rek lim ci liggéey am na solo ci wàllu santé, nga xam ne moom it dafa bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu. Balla Mbacke Mbuub également. Donc bu ma limee damay juum, waaye ñooñu moom vraiment nekk ñoo xam ne dañ ñoo accompagner bu baax. Je tenais vraiment à les remercier, ñu sant leen bu baax a baax a baax. Ci loolu également mënuma ñàkk beral cant ki ñuy wax professeur Mor Faye, nga xam ne donc dès le début ci tàmbali bi ñoog moom la woon. Di sant également recteur Lamine Gueye, di sant également Sëriñ Ahma, ndax Sëriñ Ahma moom maam ni mu amee conviction ci projet bi dafa yéeme. C'est-à-dire que à chaque fois loo xam ne xanaa lu yeggul ci moom, waaye sëriñ bi moom lépp loo xam ne jàpp wax nañ ko ko ne dafa am solo ci liggéey bi, dëgg-dëgg amu ci benn, du ci hésité. Waaw, loolu ci tàmbali bi nga xam ne booba dara amagul, table banc yeeg yi nga xam ne moom la jumtukaay yi dara taxawagul. Ndeysaan sëriñ bi loo ko wax rek moom du ci amu ci hésitation. Ba même bi matériel yi ñëwee tamit, loo jàpp ne manqué na, ndeysaan nga daw bureau boo waxtaan ak moom. Waaw, nga gis maam ba ci blouse yi nga xam ne moom la étudiant yi njëkk a sol pour dem stage, moo déplacé wu ndeysaan ñëw séddale leen ko, muy lu rëy. Waaw, engagement boobu nag dëgg-dëgg kon mën nañ ko cee, war nañ ko cee sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
ما ينفعني وبالتفا وبالكن مسالك الخلاص.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Kon ni ñuy tàggatoo, xanaa kàddu yi sant la, kàddu yi sant ak ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu liggéey bi, waaye di ñaanal sëriñ bi, ñaanal sëriñ bi ndax lii yëpp moom la, te yërëm doomu aadama yi, bëgg ñu defaru, moom moo tax mu sàkk barab bi. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom may ko wér gu yaram, may ko fan wu gudd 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 gudd. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi lool lool lool, lu mu fi gën a yàgg rek ñu xeeb ko. Waaw, ndax yàggam fi moom njëriñu ñëpp la. Waaw, loolu daal la ñuy tëjee, di sant, kàddu yi sant rek la ñuy tëjee. Jërëjëf.
ثم عليه سليا خير صلاة تقودني إلى ملاقاة الهدى ولنورني بحب كل مسلم ونجني من شر كل مجرم وأرني بطاعة ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن ولتخرج الأيار من فؤادي ولتدخل الأنوار في هادي وكن معيني على ما يسلم ولتكفني جملة ما يحبخ ولترني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار وهب لي اليقين والعرفان والسوق والغفران والرضوان والاستقامة على العبادة والكسب والعيان والسعادة.
وأهل الأمة خير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا علي. وأهل أمة خير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا علي. ورم وبارك ثم عافي كلهم ونجيهم والتف بهم واغفر لهم. واجعلني يا ربي من أعظم العباد عندك أسا ونسيبا في تمام.